Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Alaaji Modou, nga may ma ko rek ci 5 minutes. Assane, maa ngi koy ubbee sànq, doon wax toll taxawaay ak li nga xam ne mooy liggéey bu am solo di Demba di def ci liggéey ci dëkk bi ak ci réew mi. Démb ñu gis benn vidéo boo xam daal ay nit wax nañ ci ay wax ba mel ni ku tuumaal Demba ka dafay xorñoñal ñi mu doon liggéeyandool. Moo tax man bi ma gisee vidéo bi, ma la njëkk wax mooy Assane, ñii de ki doon monter vidéo bi sax moom da la jàppale wu leen, ndax bu dee dañ lay monter nga ñëw di kaas naan diw du dañuy bunduxatal, du ñu fay, waaye naan ña fa am problème de leen doo nga tax ñu am problème, dañ faa sàcc ay hamburger ñu jàpp leen, ak boo fa lekkee benn frite ñu jàpp la. Loolu ma ni caaxaan la, ndax loolu du mbir moo xam ne dafa commencé dem ba yàq nit kuy liggéeyal ci réew mi, ba nga xam ne kii liggéeykat la. Ngay def ay vidéo di cokkaas sa yow, defe naa yow am nga information que ni sax fi mu toll nii mois bii di ñëw, seen salaire yi gaa ñi bind nañ ko ba pare ba fayee ci des ak affaire tabaski ñu leen war a jàppale.
Waaw, xam nga son bu ñun, yaakaar naa li ñu doon partenaire moo tax ñuy xool. Maa ngi yow ànd nañ fële sa technique kii ba.
Waaw.
Ndax man KP bu ma fi dem wala groupe ODK bu ma fa dem, mën naa ne ñëpp xamante naa ñoom. Bu dee bu kees bi da ngay kaf foree Touba noonu, Technopole bi noonu, bi nekk fii noonu, yëpp da ngay kaf ak ñoom reetaan ñëpp. Xam nga kon ñun te ñu ñuy seetaan ko àgg li ñu la wax liggéey bi rafet na. Mooy ña fa nekk, ña ko jiite nag man mosuma leen a gis, xamuma leen. Mais ña fa nekk ñooñu am na benn suur ñu laaj ñu ne waaye saa jàpp leen si bu ngeen àggee waxal leen ñu lu ngeen bëgg. Waaye naan ah il faut ñu yokkalaat ñu salaire yi bu baax a baax. Ñu ko ñu ngi leen di fay, ñu ne wax dëgg Yàlla fay gi moom du tardé. Te mosuñoo fayeeku la 5 la 10 feeku maam bu weer wi xaaj dañ leen di fay. Te liñ leen di fay seen liñ leen di fay ñoom, si la seen transport di bokk, maam dem ak dikk. Si lañ koy boole ak seenu fay. Te it dañ leen di defal prêt. Comme ça tey ji yow boo ñëwoon ñu lay fay, bu ñu la dee fay 500 000 exemple, bu la neexee nga leb 1 million.
Waaw.
Te 1 million bi ngay leb nee na dañ la koy lebal. Te dañ la koy dagg 19 000.
19 000.
19 000 lañ Waaw, ba bu jeexee nga daal dugalaat sa prêt.
ba 500 000 yi jeex.
Te maam buñ bañee nga ni non ñi dañoo soxor. Maam amul bañ, ñoom moo ma ko wax de. Ñoom ndax man damay laaj ñu ne wax dëgg Yàlla loolu am na, mais dañoo bëgg salaire yi gën a yokk. Man leen loolu lépp dana ñëw, salaire yi gën a yokk moom dana am bu soobee Yàlla. Mais it ñoom si benn côté boo dee xool ñi nga xamante ni yaa ngi leen doon seetaan si vidéo bi, ñoom ñëpp benn lañ. Maam ñoom ñëpp benn lañ. Xam nga li nga wax noonu, si ni muy jëlee noonu, man pour man erreur la quoi.
Ñu kan di jëlee?
Ni nga wax noonu comme ça tey jii xam nga ñi nga gis noonu si vidéo bi, mën naa ne ñooñu Kolda lañ dëkk. Ñi nga wax technopole bu foofu mu dem jël ñooñu noonu. Maanaam ñooñu gox bu nekk nga dem fa jël waa gox ba. Waa gox ba bu kenn kiyee rek mën naa influencer ña sa des ay mbokki neen lañ. Xam nga. Moo tax da ngay xool ku am compétence ñëw am loolu.
Ndax ñoom dañ leen jël par compétence.
Waaw, compétence, mais ñoom mbokk neen lañ, ñoomu neen lañ ñoo la ñuy doon.
D'accord.
Boo si xusee son yi, bu son yi bu wàccee yoon nga xusi ko, mbokk yi dañuy jóg taxaw ni lu tax ñu xusi ko. Te son yi boo wàccee yoon.
D'accord.
Kon tey ji ñu xoolaat si wet googu ni ñuy jëlee tey ñay liggéey, ginnaaw Yàlla dogal na seen salaire mu sa tardé. Yàlla dogal na ñu ngi leen di jàppale si li nga xamante ni loolu lañ waxanteeg ñoom. Tey it biñ leen di jël, ñoom ñoo ñëw dugal seen demande, andi ay kayit yu leer dugal, ñun leen fii de lii fi am, ñu d'accord signé. Tey it amul kenn ku fay liggéey waxtu yu bari. Remplacement yi moom macha Allah amut nga xëy nekk fa ba yenn heure yi, da ngay ñëw sa heure jotee nga dem, keneen ñëw. Te it sax am na sax Fii laa ko gisoon. Am na nga ñëw tey jii man sooy bu xëy si war a xëy liggéey, man warumaa liggéey tey, sooy bu woo ma waxtaan ak man ni ma doo ma jàppale xëyal ba ma xëyal sooy bu loolu ñoom seen yoon nekk. Yooyu yëpp am na fa loo xamante ni tolérance la. Kon nag yooyu su amee rek nga ànd ak sa kilifa, ni nga ko mën a jàppalee mooy ngeen dox si li nga xamante ni mooy norme ni kër gi doxee, ñoom it ñu dox si ni kër gi doxee, bu ko defee jàmm daal di am ni ñooy. Mais ja jéebaane daal, man pour man booy jéebaane da ngay taxaw ni fayuñu ma, dagg nañ ma, def nañ ma nangam. Waaye nag wax dëgg Yàlla, man su ma wàccee, su ma dee yóbbaale ñaari hamburger sax, mu jàppe dañ ma yóbbu si yoon. Ah.
Mi ngi mel ni rek man ni saa yi ma wàccee yóbbu ñaari kàttan.
Waaw, même su ma dee saaf bu xeeñee ma jël benn pooj lekk bu ma ñu yóbbu ma si yoon.
Waaw.
Yooyu moom wax dëgg Yàlla ëppoon naa kii yaat daal.
Ëppoon naa
Techniciens yi dafa war a dagg yu bëree bëri pour wut luñ jabulisee quoi, pour jabulis bi mën a jàpp.
Waaw, maanaam dafa jàllul daal.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Vraiment, vraiment, saa yi may wàcc yóbbu ñaari siti wala ñaari kàttan, ñu jàpp ma, ma naan saa damay jaay doole.
Kenn waxu la dara. Buñ la jàppee waxuñu la daal, dañuy yóbbu si yoon.
Yow ngay ab sàcc, ñu jàpp la nga naan damay jaay doole. Alaaji.
Waaw.
Demba Kade, benn yoon laa ko mas a gis man. Bi ma ko gisee, defe naa ni yow mii ñoo fa àndoon. Mu def ci yow ab témoin mooy Sa Ndiogou lu tax mu jàpp ko, parce que liggéeykat la. Liggéey googu ñu gis ko ci moom boobaak léegi. C'est la première fois itamit ma gis ñu indi Demba Ka wala ñu indi ay mbiram di ko wax ci pénc mi. Kenn mësu koo kalaame fenn. Waaw.
Waaw, tout d'abord xam nga wolof day am lu muy wax. Lay yow kese ju yey la naqarim xel tollut noonu.
Waaw.
Waaye dekete loolu pareen saa yi dana am. Waaw, parce que ñii ñoom kese ñoom ñoo ñëw lay.
Waaw.
Bi ñu layee ñoom ñoo wax ba lii Assane wax yëpp moom lañ wax. Wax ni Dañuy lekk, dañuy yóbbu.
dañuy lekk ci pomme de terre. Di yóbbu ci hamburger.
Xam nga kii lekk ko yóbbu moom bu yàggee mbaa danañ ko fay. Xam nga ñoom ñoo Ñoom ñoo wax loolu quoi.
Ci alali jàmbur. Waaw.
Xam nga ñoom ñoo wax loolu quoi. Waaw, léegi nag xam nga pareen saa yi tuuma mën na jub sax ci nit. Xam nga bon, wax dëgg fa Yàlla, bon de bon dama ko naw quoi, bon ci société bi mu taxawal, parce que sénégalais la boo xam ni def na lu am solo ci réew mi, parce que mi ngi xeex lépp lu jëm ci wàllug fexe di jël ndaw ñi ñuy liggéey. Et puis tamit muy dundal gox yi, parce que comme li Assane expliqué, gox bu mu dem ña nga xam ne ñoo fa nekk dëkk ca gox ba, ñooñu ñoom la ñuy jël pour ñu liggéey ca gox ba. Loolu vraiment loolu bu ko ñu bari di def, defe naa ni dina gën a dundal gox ba.
Dëgg la.
Te puis dina tax doomi gox ba toog ca gox ba. Loolu nekk loo xam ni lu am solo la. Leneen li am, xam nga koo xam ni waxuma la client bi nga xamante ne bi tey mooy ñëw di jënd cër biñ ko jox, waaye ki nga xam ne day romb rek di dem sax, nga xam ni mën naa bañ a jënd essence sax, boo demee soxla seeni toilette sax, ñooñu sax bàyyi nañ leen xel.
Ah man Kay moom macha
Xam nga ñooñu sax bàyyi nañ leen xel.
Bàyyi xel handicapé yëpp.
Xam nga Pareen saa yi nga dem ci station yoo xamante ni bi tey boo doxee ba yegg si mën ngaa ñëw doo dugg.
Caabi ji fii Caabi ji nii lañ koy def.
Mais boo ñëwee ñooñu sax bàyyi nañ leen xel. Loolu nekk loo xamante ni bi lu am solo la. Tey di wax ni ñi nga xam ne ñi ngi doon wax noonu, wax dëgg fa Yàlla, ñii aussi tamit ñu am sutura lañ. Waaw, parce que man wax dëgg fa Yàlla envoyé Non, ñoo waa EDK yi.
Ñan ñoo am sutura lañ?
Waa Jolof ci kenn yi.
Ah, waaw, waaw.
Am nañ sutura trop. Parce que Assane wan nañ ma loo xam ni defe naa ni buñ ko tegoon fii ña doon wax dinañ am gàcc. Waaw, dinañ rus te bon wax dëgg fa Yàlla dañ ne loolu moom bu ko kenn maanaam dañ lay wan rek pour nga xam quoi yëf yi ni mu demee. Am na yoo xamante ni bi tey gis nañ ko waaye wanewuñu ko. Comprendre nga? Te it ña nga xam ne ñoom lañ teg daan du ñoom ñoo leen teg daan, maanaam yoona leen teg daan. Comprendre nga?
Lay alaay.
Te it wax dëgg fa Yàlla xam nga nit ki boo ñëwee dem ci ab syndicat, waxu ko ne ko sama salaire day tardé, waxu ko ni ko sama lii day loolu.
Am na ñoo xam ne boo
Comprendre la nga xam ni mooy li war yëpp yow ñi ngi la koy defal, waaye lu dul rek li ngay rawale par ngoon nañ la ko bàyyee.
Waaw.
Xam nga loolu tamit.
Ma ñëw solution micro bu ma jekk gàddu yóbbu. Ñu jàpp ma ma naan Sa Ndiogou nag dafa kii ndax am micro dong laa fi jël.
Loolu tamit xam nga kenn léeg-léeg bu ma xiifee bëgg a laal ci kii yeeg yooyu ñu ne ma xam nga yooyu kenn mësu ko gis. Xam nga man Yàlla dafa dem. Dama jaar kii quoi conserverie. Conserverie Sénégal fii. Waaw, parce que par exemple dañ doon wax loo xam ne bii dañu jàppoon ni sunu droit la quoi. Maanaam dañu war a lekk ton kii. Maanaam xam nga dañu tolloon benn période boo xam ne dañu autorisé woon nit ñi di lekk, mën nañ lekk nekkee ci biir mën nga lekk quoi. Mais gars yi dañuy ñëw, yaay gis ku ñëw dajji pot 3 kilos.
Lekk si lekk
Xam nga mënu koo lekk.
Jël si tuuti. Jël si tuuti dem.
Waaw, day lekk tuuti bàyyi noonu. Affaire yi di wet weti quoi. Mujj gi de au lieu de kii, mais maanaam da ngay salteel sax bërëb bi. Te dañ laan daan autorisé pareen saa yi ñu génne dara, mais gars yi su ñuy génne dañ ciy yokk li nga xamante ni bi moom nga war a génne.
Fépp fu ñuy jaayee lekk wala fu ñuy defee affaire lekk, rawale day faral di am. Parce que say koñ dañ naan la nga saay affaire bu nga jàpp jaay indil ci affaire yeeg yooyu quoi, comprendre. Xam nañ ni mu demee. Lu metti la nag. Waaye liggéeykat moom, wax dëgg fa Yàlla, boo am na yenn, man damay jàpp ni par exemple yenn njiit yi boo leen amee, war nga mën a comporter woon neneen quoi.
D'accord.
Waaw, mais am na loo xamante ni moom, wax dëgg fa Yàlla, comporter woo ko baaxul daal.
Am na solo.
Macha Allah. Waaw, di féliciter aussi tamit ñi nga xam ne ñi ngi investir ci réew mi pour ndaw ñi liggéey.
Jërëjëf.
Loolu c'est très important.
D'accord.
Di leen ñaanal sunu borom, Yàlla na leen ko gën a mën a.
Jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue.